Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, comme ni leen ko baaxoo defaree ci waxtu wu jot, waaye ci bis bu jot, ci mbooleem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Tey jii nag ñu ñëwaat fii nga xamante ni mooy kër Serigne Abdou Sakor Fall fii ci Paleen. Serigne Abdou Sakor Fall wuutu Cheikh Ibrahima Fall 80 ba 84. Ñu ñëw fii nag ngir fas yéenee dugg ci biir xool liggéey bi, waaye di ñaanal baax nag tey siyaar Serigne Fallou mi nga xam ne mu jiite njaboot gi di xalifa Serigne Abdou Sakor ak mboolem rakkam yëpp. Noonu la ñuy fas yéenee ànd ak yéen rek dugg ci biir kër gi xool liggéey bi, waaye waxtaan ak jëwriñu Serigne bi nga xam ne moom la Serigne bi jox kàddu, waaye waxtaan ak soxna yi nga xam ne ñoo ne ci waañ bi, ni ñuy taxawoo waañ bi ba liggéey bi mën a sont ba mën koo yóbbul ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba. Comme nañ leen noonu lañ fas yéenee ànd ak yéen rek topp liggéey bi, ñëwaat ak yéen incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf. Ñoo ngi ci ba léegi ci waañu kër Serigne Abdou Sakor Fall. Ñu toog ak soxna Maguette, bàjjan Maguette Fall mi nga xam ne moo jiite waañ bi. Ay at ñu ci yàgg ànd ak moom ci liggéey bi, mu jiite soxna yi. Bàjjan, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Nan ngeen taxawee waañ bi?
Auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Barke Cheikh Abdou Sakor, barke Serigne Fallou Fall mi ñu bàyyil waañ wi moom ni mu nekke woon ca jamonoy sëñ Abdou Sakor ba léegi rek, noonu rek la ko sëñ Fallou doxale. Ñu ànd ak soxna yi. Man nag maa leen jiite, maay bàjjen Maguette Fall, dëkk fii Mbàkke. Waaye soxna yi moom Pastef rek lañ am, lépp lu ma leen wax rek ñu ngi ci, te it lu ñu am def ko ci. Sëñ bi lu mu am def na ko ci, lu ko taalibe yu jox def na ko ci, ñun ñii lu ñu am def nañ ko ci. Boole ko ak set ak sellal ak toppante, xuloo amut, xeex amut. Loolu daal lañ nekk ci biir waañ wi.
Kañ ngeen di xëy si fii?
Man mi nga xam ne maa jiite nag ci kër gi laa dëkk, waaye Mbàkke sama kër borom kër. Bu weeri feeñee laay ñëw ànd ak bagaas yi, bala maa dellooti sama kër weer wi dafa feeñ. Ah, Jibril Kan doomi Mbay Kan xandi moo jiite équipe bi, góor ñi ma jox soble si, góor ñee xoole soble si. 6 heures du matin lay yeewu fëgg, ma ubbil ko mu jël bagaas yi, ma ànd ak moom ñu lal. Bu ñu lalee toog ñu sotti pomme de terre yeeg soble yi, tàmbali ku ñëw fekk ñu ci ñuy liggéey ba ñu yenu. Fu 5 heures jote ñu yenu. Waaw, loolu daal la ñuy def.
Ñu gis na soxna yi nangul nañ la nangul goo xam ne duñ àgg sax ci nga leen di digal def leen, day mel ne dañ la ko gën a bëgg.
Soxna yi moom, mag ñi ak ndaw ñi, ñi gën a tuuti ba ci ñi gën a mag ci man, lépp lu ma leen wax rek ci loolu la ñuy jaar. Bala cee kenn dara def dara laaj ma, sama xalaat daal doy na leen, ñi ngi daw ci samay xalaat. Man nag maa ngi ci ginnaaw bàjjan Nogoy Fall moom sëñ Abdou Sakor. Waaw, bàjjan Nogoy mooy suñu bàjjan, moo mi ngi ci biir, mooy magi sëñ Fall. Man nag seenu taalibe laay mën a doon, moom rek laay doon, bokkuma fi dara man. Waaw, ndax ak bokk moom ak taalibe ko gën a kii, te ab taalibe laa ci biir kër gi. Léegi nag noonu ñu def rek noonu lañ toppantee. Waaw, ni ma toppee ci ginnaaw bàjjan Nogoy noonu la gone yi toppee ci sama ginnaaw. Man nag maa jiite mboolem luy waañ wi, maa ko jiite. Waaw.
Ñu gis ne da ngeen di àndandoo sol déguisement. Waaye mel na ne kon li war a jëm kër Sëñ Tuubaa, ki koy togg dafa war a am nu mel.
Waaw, amut kuy dikk fii ci ndogu yi wala ngay tàmbali te jàppu, ndax ñun jàpp lañu Seex Ibra bàyyeel. Soo jàppee ba noppi, képp koo xam ne kii sax jël nga sa doom boot ba wàcce ko, da nga jàpp door a toogaat ci liggéey bi. Loolu lañ leen sant. Liggéey bi daal noonu la ñu ko defee, noonu lañ toppante set wecc.
Waaw.
Fan ngeen toll fi mu ne?
Ci nan?
Ci xewal yi.
Ci?
Fan ngeen toll ci xewal yi fi mu toll nii?
Fii mu nekk de ñoo ngi bëgg a yekk moom. Fii mu ne pare nañu, ñoo ngi bëgg a yekk fi mu nekk, ci loolu foofu lañ toll waaw.
Mbokk yi, jërëjëf, jërëjëf. Lii lañ leen jëlaloon fee nga xam ne mooy Paaleen, fee ca kër Serigne Abdou Sakor Fall. Gis ngeen liggéey ba nga xamante ni njabootu Serigne Abdou Sakor Fall ñi ngi koy taxawu, waaye di siyaar baax tey ñaanal mboolem njabootu Serigne Abdou Sakor gi yëpp, di ci jiital Serigne Fallou ak mboolem njaboot gi yëpp. Noonu la ñu ànd ak ñoom, ànd ak ñoom ci turu Yàlla yi, waaye ànd ak ñoom ci bool yi ñu yanu ko. Gis ngeen yoon wi ni mu demee, ñu ñëw fii nag jébbal ko ki nga xam ne moo fi Serigne Touba di Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Ñoo ngi fii ci résidence ngir ànd ak njabootu Serigne Abdou Sakor Fall, waaye ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñi ngi koy def ci diiran weeru koor gi. Comme niñ leen ko waxee rek, noonu lañ fas yéene ànd ak yéen rek ci mbooleem Buntu kër yi incha allahu rabbi gis ngeen mbokki taalibe yi ñoo ngi noonu di jébbale liggéey bi. Ñuy sant baax tey gërëm mboolem koo xam ne yaa ngi topp liggéey bi nga xam ne mooy weeru koor gi nga xam ne njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñu ngi koy yóbbul Serigne Touba. Wasalaamaaleykum.